Macha Allah, tarkalla, yéen a ngi en direct ak fan Kër Ndeya Sané Mbengue, madame Mbengue Séri Wali, yaayu Alassane, yaayu Khalifa. Nii lañ ko defee woon ci Alassane, tarkalla, def ko ci Khalifa, macha Allah, taaw dëgg neexul, defaat ko fii ci ñetteel bi doom bi, di ànd ak yéen nag en direct ak Ibouzo TV, dëgg neexul, tarkalla. Lii dama koy bëgg nag ci jeeg ku ci mel ni madame Dioum moo génne fii Séri Moussa, tarkalla, di kontaan, di bëgge bu baax, di wax nag xeetu table yi ak xeetu lal yi daf may neex. Jeeg day pare, jeeg day saf, jeeg koñ boo dugg bàyyi trace, te ni boo jéggi bàyyil ma circulation, tarkalla.
Jàpp ci mbagg yi. Baax.
Tarkalla, macha Allah. Madame Dioum, nuyu naa la, dëpp naa la sama micro.
Maa ngi lay fay Ibou, di leen ziar bu baax.
Waa tey fi nga génn nii, xeetu décoration bi lii dafay dundal dëkk, mais day dundal ru, tarkalla.
Waa gis nga kuy dund da ngay def yëfu kuy dund. Ndayaa génn fii ci xeetu table, xeetu baax baax yi, macha Allah, teral doomam. Yàlla na dund te am ndey ak baay, dund te barkeel, ñu fekkee lépp, waaye dund bay teral ay waajuram ci wàcc Serigne Touba.
Waaw, macha Allah, mais dëgg neexul, lii daal bëgg naa ko ci jeeg parce que tarkalla, man sama xol baa ngi sedd, tarkalla, parce que man décoration dafa bokk ci li ma bëgg, yow xam nga ko. Dafay dundal amoon.
Wallaay wallaay, ci lu weer, ci lu weer. Lekk moom, présentation bi rek dina tax nit ki, xam nga, gën a am envie lekk, gën a kii daal. Waaw, dafa am solo daal, macha Allah. Lépp ci ay xeetu baax baax la rek, macha Allah.
Salaamaaleykum soxna Sata, nuyu naa la. Nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm? Ah waa, baax na, kon xaaral ma jëlaat sama taawu, tarkalla, di ànd ak yéen en direct rek Kër Ndeya Sané, madame Mbengue, dëgg neexul. Waaw madame Diouf, 2 minutes, une seconde rek. Waaw, sama première question mooy décoration bi ni nga ko defee nii, maanaam rafet na. Jaar na yoon daal, ndax jël na temps?
Non, jëlul temps nag vraiment.
Man micro bi na la jege.
Jëlul temps parce que Ndeya moom, macha Allah, daa waajal boppam, xam nga. Avant ñu ñëw fekk nañ mu defar lépp daal. Ñun daal dañ doon mottali rek, waaye daanaka lépp moom la, borom bés bi.
Ah, tarkalla, kon daal jeeg foyer ci biir këram, tarkalla.
Wallaay wallaay, lépp mat na.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow bu baax.
Merci.
Waa di kontaan ci yéen, di wax tudd bi la rek pareegul nag ak yéen, dañuy ànd ak yéen journée culturelle ak madame Mbengue Séri Wali, dëgg neexul, yaayu Khalifa, yaayu Alassane, di ànd ak yéen rek ba ngoon, di wax nag ci kanam tuuti, dëgg neexul.